Dal leen ak jàmm, mbokk yi faral di seetaan Annaba TV. Ba tey ñu nag yéen ci seen cours WordPress. Kon ñu demaat ak yéen comme ni ngeen ko gisee ci titre bi rek, incha Allah. Donc pour lépp, balaa ñoo commencé, taal nañ taal serveur bi, taal base de données bi MySQL. Donc ñu dugg ci ni navigateur. Voilà, donc avant lépp dañuy sàkku si yéen ngeen abonné ci seen, partager vidéo yi, ndax pour lépp loo xamante ne ñu ngi koy publier ak yéen muy ñëw si yoon bu gaaw ba pare ngeen koy teel a gis, incha Allah. Voilà, donc automatiquement léegi seen site, pour accéder si lan la ñuy def chaque jour? Soo ñëwee pour accéder si site bi local, bu fekkee taal nga sa kii ba pare, boo defee localhost, donc yéen a ngi gis site baa ngi ni. Soo neexee am nga beneen choix tamit, mun nga def localhost. Donc boo defee localhost ba pare, def slash. Donc boo defee slash, def turu site bi. Turu site bi lan la? Alnaba TV, n'est-ce pas? Donc yow sa turu site ngay def. Donc boo defee turu site bi, directement nga bës entrée, dina la dugal site bi. Donc suñu site baa ngi nekk nii. Léegi bu ñu bëggee dugg ci administrateur bi, nan la ñuy def ci administrateur site bi? Naka noonu dañuy dem localhost la ñuy bind, teg ci slash Alnaba TV, teg ci WP-admin. Donc comme ni ngeen koy gisee nii, loolu la ñuy bind, ñu def entrée. Automatiquement bu fekkee connecté woo woon, da lay demander pour nga connecté pour mu mën la dugal ci page bi. Léegi nag page bi la ñuy jàngalante. Page bi mooy lan? Comme ni ñu ko waxee woon, mbokk yi, WordPress système la boo xamante ne daf lay gérer say lépp automatiquement, content management system. Voilà, donc loolu la quoi. Comme ni ngeen ko gisee nii. Léegi ni ñuy def, lii mooy tableau de bord. Lii mooy tableau bi nga xam ne moom moo ñuy gérer lépp loo xamante ne moom mooy que soit article, page wala template wala luy demee noonu. Donc si gaawaay, comme ni ngeen ko gisee ni, page bi dañuy jàngalante gaaw. Fii yéen a ngi gis mise à jour. Boo bëggoon mise à jour sa WordPress comme template wala plugin yooyu noonu yëpp, fii nga koy defee. Donc barre mise à jour bi nii, donc fii mën nga ñëw vérifier mise à jour. Voilà, donc thème yeeg yooyu noonu yëpp, bu amee mise à jour, fii nga koy defee. Moo koy comme ni ngeen ko xamee, instant yi ñu ngi nekk ci serveur local. Moo tax peut-être yenn yow boo defee yenn mise à jour, comme par exemple mise à jour plugin wala template yi wala yu demee noonu, mun na nekk di la indil problème ak yu demee noonu. Mais loolu du problème, parce que yenn yi day laaj parfois nga dugal ko ci biir serveur bi pour mu mën a fonctionner. Donc loolu yëpp bu leen ci tiit, dinañ def, dinañ dem ba dugal seen site ci serveur bi. Mais xamaaleel daal page bii nii, même bu duggee ci serveur bi, page bi nii lay mel, moom ngay defee mise à jour. Donc boo bëggee visiter ce site chaque jour, mun nga ñëw fii Alnaba Info, nga dem aller sur le site. Donc site baa nekk nii. Buñ bëggee delluwaat tamit aussi, tableau de bord. Voilà, donc fii nii nañ ñëw, ñu ngi am apparence, ñu ngi am thème, ñu xool loolu. Voilà, donc boo duggee ci thème yi, di nga dugg, di nga gis ay thème par défaut. Donc thème bii nii moom moo activé wu par défaut ci seen site web bi. Boo xoolee di nga gis ne moom moo activé wu par défaut ci seen web bi, ci seen site web bi. Boo bëggoon activé beneen, automatiquement da ngay ñëw fii, bës activé, mu activé thème bi, changé ko. Donc comme ni nga koy gis, thème bii nii moom moo activé wu. Donc bës naa activé, activé naa bii nii, donc changé naa ko. Xaar ma actualiser page bi. Da ngay gis automatiquement changement yëpp, changement yi ma def yëpp mu changé. Gis nga site bi changé woon. Su ma activé woon bii tamit, naka noonu, même chose lay doon. Donc bépp changement boo def day changé. Donc lii mooy WordPress, lii moo ko tax a yomb, lii moo tax nit ñi di ko faral di utiliser. Changement boo def rek, automatiquement si tableau de bord changé, sans nga nekk di changer ay code yeeg yooyu noonu, doo changer dara. Donc comme ni nga mën a defee nii, noonu nga mën a bësee fii nii ajouter ay thèmes yoo xamante ne si biir internet bi la nekk, ñoom ñoo gën a rafet pour nga liggéey ak ñoom. Gis nga, yéen a ngi gis yi yëpp ay thèmes la yoo xamante ne mun nga ko activer saa bu la neex. Am na si gratuite, am na si yoo xamante ne du gratuite. Donc yooyu yëpp dinañ si yegg bu saa bu ñu waree def si ni site web. Donc yéen a ngi koy gis ni yëpp ay thèmes la. Voilà, donc boo ci soxla rek, mun nga ñëw fii nii, catégorie yaa nekk ni, populaire, dernière date. Voilà, donc naka doon tam mun nga téléverser benn thème, par exemple thème boo xam ne yaa ngi ko yoroon sa ordinateur, nga téléverser ko, télécharger ko, mu dugg directement ci sa kii, ci sa WordPress bi, nga utiliser ko. Donc comme ni ngeen ko gisee nii, am na ay thèmes yu bëree bëree bëri bëri.
Mun nga tamit filtrer fonctionnalité thème yi nga pour nga gën a gaaw jot ci sa thème bi nga xam ne moom nga soxla. Comme par exemple, bu fekkee blog nga soxla, mun nga bës blog, ñu indi nga filtrer ko, appliquer filtre bi, mu génneel la thème yi nga xam ne ñoom ñooy thème blog yëpp. Wala bu fekkee e-commerce nga soxla, mu génneel la thème yi nga xam ne moom mooy e-commerce. Naka noonu yëpp ay filtre la yoo xamante ne mun nga ko activer pour gën a mën a jot ci sa thème automatiquement. Donc bu ñu appliquer filtre bi, ñu gis ni ay thème la yoo xamante ne thème blog kese la ñuy génneel. Donc comme ni ngeen ko gisee, yii yëpp ay thème la yoo xamante thème blog la. Donc comme suñu site bi amagul benn contenu te thème yi tey dañ ci jaar nii rek pour waxante lan moo tableau de bord bi. Lépp lañ war a jaar jàll si tableau bord ba pare balaa ñu yegg si leneen. Mais thème bi dinañ ko jëlee spécial loo xamante ne moom mooy cours am moom spécial pour thème. Donc bu ñu paree si thème bi, di nga gisaat fii nii, comme ni nga koy gisee fii, dañ fi waroon bës. Par exemple, boo bësee fii, di nga yegg si sa profil, mën a changer par exemple sa profil yow administrateur bi gi demee noonu. Di nga mën a changer comme li si mel ni couleur yeeg, li si mel ni sa tur ak sa sant, sa email, sa mot de passe utilisateur bi, sa slogan beeg yooyu noonu yëpp mën nga ko changer si page bi nga xam ne moom lañ dugg fii, moom mooy page administrateur bi. Donc yu bëree bëree bëri bëri da nga koy mën a changer fii nii. Moom mooy page bi nga xam ne moom moo gérer lépp loo xamante ne moo nekk article. Par exemple, WordPress, boo ko, comment dirais-je, boo ko installé automatiquement, daf lay générer benn article automatique boo xamante ne moom lañ tuddee "Bonjour tout le monde, tout le monde". Donc di nga ko gis ni article boobu moom moo fi nekk pour l'instant. Moo tax boo xoolee si site bi sax, da nga fi fekk article bi "Bonjour tout le monde". Donc yaa ngi gis ni article da nga koy fekk, article automatique la. Voilà, donc boo ko dindi woon, boo ko dindee tamit, da ngay ñëw fekk article dañ na corbeille. Par exemple, ba dindi article boobu noonu nga xam ne WordPress moom ko généré. Donc article bi dañ na. Xaaral ma actualiser page ba xam dinaa fekkaat article bi. Donc automatiquement doo fekk benn article. Xaaral ma dellu ci page d'accueil bi. Donc page bi dafa vide, aucun résultat, article zéro. Donc yéen a ngi gis ne amul benn article. Donc comme ni ngeen ko gisee ne suñ bëggoon ajouter article ba tey, mën ngeen dugg ci ajouter, di nga gis page bi nga xam ne ku xam ne mus na utiliser ay Word wala yu demee noonu, di nga comprendre page yooyu. Comme bu fekkee mun nga mus nga bind ay email ak yu demee noonu, page article bi moom yomb na, titre la ak yu demee noonu. Dinañ ko jotal cours am moom tamit spécial, mais dañ leen bëgg woon rek WordPress nan lay yombalee mbir yi nga xam ne da ngay def ay changement yu ndaw, nekkul ay code yooyu change wala yu demee noonu. Ay changement yu ndaw ngay def, mun a changer lépp loo xamante ne moom mooy daanaka page bi. Naka doon tamit catégorie, ñu quitté page bi. Catégorie tamit, nga catégoriser sa article yeeg yu demee noonu. Comme par exemple nga ne information, par exemple nga ne sport, par exemple nga ne làmb wala yu demee noonu. Yooyu yëpp loolu la ñuy jublu ci catégorie. Donc loolu la ñu koy defee ci page bi. Am na plein plein de choses. Am na média fi nga xam ne moom moo gérer lépp loo xam moom mooy photo, vidéo, image. Foofu moom moo ko gérer. Naka noonu tamit am na li ñuy wax commentaire. Bépp commentaire boo xamante ne moom moo nekk fii nii ci WordPress bi rek, fii nga koy liiree ba pare, fii nga koy supprimer, fii nga koy lijjantee, lépp fi nga koy defee. Donc bu la neexee, mun neen ajouter benn article, parce que mën a goo def commentaire te amoo article. Donc mun neen ajouter benn article rek, wan leen par exemple bu fekkente ne commentaire yi nan lay doxee. Donc titre article, ma def "Bonjour jaxase ménage" rek. Donc automatiquement ma publier article bi, ngeen gis. Lii nag, même boo comprendre, amul problème pour l'instant, parce que yegg seeguñ ci. Dañuy jaar rek directement ci WordPress bi pour ngeen comprendre yenn mbir. Donc di ngeen gis ne am na article bu ma créé nii, moo nekk nii. Donc "Bonjour". Donc utilisateur bi dina mën a commentaire, par exemple dina mën a commentaire. Tey bu ma laissé woon benn commentaire, voilà, donc ma bàyyi benn commentaire. Donc article boobu bàyyi naa fa benn commentaire, comme ni ngeen koy gisee nii. Dinañ dem ba wax leen nan lañuy gérer commentaire yi, commentaire yoo xamante ne bëggoo mu ñëw feeñ ak demee na. Donc comme ni ngeen koy gisee nii, gis ngeen ne si page commentaire bi sànq amutoon dara. Fii am na benn commentaire. Donc mu ngi may laaj ba xam ma répondre si commentaire bi wala ma supprimer commentaire bi wala ma yóbbu ko indésirable wala ay plein mbir yu bëree bëri bëri yoo xamante ne mun naa ko def si commentaire. Comme ni ngeen koy gisee nii, mu ngi may bàyyil date commentaire beeg heure bi yëpp. Donc WordPress benn système la boo xamante ne da lay gérer sa contenu ci gérer bu yomba yomb yomb boo xamante ne daanaka yow doo sonn.
Naka noonu li ñu am yooyu yëpp, noonu la ñu amee tamit li ñuy tuddee extension. Loolu tamit mbir bu am solo la boo xamante ne WordPress mënul fonctionner sans moom, parce que ay mbir yu bëri yoo xamante boo ko bëggoon def si WordPress, da ngay soxla ay extension nag, comme ni ngay soxlawee thème. Donc extension tamit mun nga def comme ni ngay duggee si thème rek, mun nga dugg foofu noonu télécharger ay extension yu bëree bëri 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 bëri. Extension yu bëree bëri dinañ si yegg, comme WooCommerce par exemple, am extension bu siw la pour defar ay site e-commerce yu demee noonu. Ay yeneen extension yu bëree bëri bëri bëri, comme Akismet boobu nga xam ne gis ngeen ko pour gérer li nga xam ne moom mooy commentaire yi. Naka noonu ni nga mën a téléverser thème, noonu nga mën a téléverser tamit extension. Donc extension daal, pour si gàttal, mooy par exemple boo bëggoon sa site web bi tey, par exemple français kese la, nga bëgg ko def français ak arabe, loolu da ngay obligé ut extension boo xam day taxaw ci lu demee noonu liggéey yooyu. Yooyu yëpp dinañ si yegg si, incha Allah. Pour l'instant yow gisagum ko, nga xam ko noonu rek. Utilisateur bi tamit naka noonu, su fekkonte ne da nga bëgg a créer benn utilisateur, par exemple man kese man maa gérer WordPress, sama site bi par exemple, comme ni ngeen ko gisee, Mor Mbaj 98, man rek man maa fa utilisateur. Tey su fekkonte ne sama site, dama am benn site boo xam dafa am doole, par exemple nekk comme Sénégal wala demee noonu, xam nga man kese mënuma jug si publier ay article yu demee noonu. Donc damay obligé créer benn utilisateur wala ñaar wala ñett, wala koo xamante ne Thiès la nekk, koo xam fii la nekk, koo xam fële la nekk. Donc boo duggee si utilisateur, di nga gis barre bi ñu def ajouter. Donc nga mun nga créer utilisateur bu bees. Par exemple nga créer nit ki utilisateur bu bees. Par exemple ma ne ma créer benn utilisateur, deuxième utilisateur rek, admin 1, admin 2 par exemple. Premier utilisateur mu ngi tudd Mor Mbaj 98, donc admin 2. Donc bàyyi ma defar ko benn email boo xam ne benn email rek, Mor 98 arobase, pour lii pour exemple la rek. Incha Allah dinañ si yegg si ngeen gën a comprendre. Donc ma jox ko turam, par exemple ma ne ko utilisateur bi nii la tudd, nii la tudd, sant nii. Donc moom site web am amul, ñu bàyyi ko noonu suñu neexee. Léegi nag ma affiché mot de passe bi nga xam ne moom la ma générer automatique, mot de passe bi la ma générer. Su fekkee dama ko bëgg a changer, ma changer ko. Donc mot de passe bi pour utilisateur boobu la. Donc mun naa ko jox bu ko neexee, mun naa ko bàyyil mot de passe bi automatiquement. Léegi moom bu demee ba si moom mu changer ko. Par exemple ma changer mot de passe bi rek, def mot de passe yëpp lii nii, comme ça ngeen comprendre ko. Léegi nga confirmer ne mot de passe bi soxla nga ko. Voilà, donc nga envoyé nouvel utilisateur bi si compte am bii nii, nga envoyé ko ne ko def nga ko administrateur wala def nga ko éditeur wala demee. Léegi fii moo ci ëpp solo. Fii nii ngay choisir ndax moom abonné la wala contributeur la wala auteur la wala éditeur la wala administrateur. Boo ko joxee administrateur, lépp loo xamante ne yow am nga ko pour def ko si site bi, moom tamit da koy am. Par exemple yow fekkonte ne da nga bëggoon muy publier kese, di changer publication yi gi demee noonu, mun nga ko defal éditeur wala auteur par exemple, pour muy def. Kenn ku nekk, benn bu nekk dafa am yoo xamante ne fa la war a yéeg, benn bu nekk dafa am limite. Administrateur nag moo am lépp loo xamante ne site bi war na ko mun a changer ak dem. Donc boo ko defee moom tamit administrateur, mun na changer lépp loo xam ne mun na ko changer. Par exemple ma def ko auteur, donc ma ajouté utilisateur boobu noonu, utilisateur bu bees bi, donc admin 2 la. Voilà, donc ñu xool, ajouté naa utilisateur bu bees boobu, def naa ko auteur comme ni ngeen koy gis, admin 2. Donc ñu déconnecté utilisateur bi. Man naa déconnecté sama bos, naa déconnecté Mor Mbaj 98 bi, ma connecté admin 2 bi par exemple, admin 2. Donc nga xool différence bi entre moom utilisateur beeg ku dul utilisateur. Donc comme ni ngeen koy gisee nii, ba ngeen gisee sànq si utilisateur bi, gisoon ngeen ne administrateur bi, gisoon ngeen ne li barre bi dafa guddoon, amoon na lépp, ay changer template ak yooyu yëpp. Mais barre bi amul lenn lu dul changer, bind article ak ay média, commentaire. Donc foofu la limité wu. Donc lii benn mbir la boo xamante ne dafa intelligent la, loo xamante lu intelligent loo xamante ne WordPress mu ngi koy gérer. Xoolal article bi, même article yi sax mënuñ ko supprimer lu dul afficher rek. Ñun daal liñ mën moom mooy bind article, envoyé, ñu kële approuvé ko, administrateur bi approuvé article bi. Te loolu mbir la boo xam bu am solo la. Nit koo xam dafa am site buy dox, nga xam ne amul jot, mënu ko gérer moom kese, donc da koy soxla. Donc comme ni ngeen koy gisee, mun na changer, mun na modifier profil am, par exemple changer couleur bi. Gis nga couleur WordPress bi nu muy doxee. Lii moom daanaka amul njëriñ lool, changer couleur yeeg yooyu noonu rek. Voilà, donc bu ko neexee sax même moom mun na changer langage bi nga xam ne moom la système bi di affiché.
Mu def ko arabe par exemple. Su ko neexee, li mu mënta changer mooy identifiant bi nga xam ne moom laa ko jox. Identifiant boobu moom rek, man rek man maa ko mën a changer. Les identifiants ne peuvent être modifiés. Donc mun ko changer, mun na changer nag tur bi ma ko jox ak sant beeg yooyu noonu nga xam ne moom laa ko jox ak li nga xam ne moom mooy feeñ si nit ñi, admin 2 bi. Voilà, donc nom bi nga xam ne mooy affiché publiquement tamit mun na ko changer. Naka noonu tamit adresse email am bi tam mun na ko changer. Bu fekkente ne yor na site web, mun na yokk site web. Voilà, bu dee am na biographie boo xam ne mun na ko ajouter fii, mun na ko ajouter. Naka noonu tamit mun na créer benn avatar par exemple, bu dee photo la wala yu demee noonu, mun na ko créer. Naka noonu tamit mun na changer li nga xam ne moom mooy mot de passe am bi nga xam ne moom laa ko bindal, muy 1 2 3 4 5 6 7 8, mun na ko changer. Donc bu defee directement, da koy générer beneen mot de passe. Mais xaaral ma changer waat ko mot de passe bii nii nga xam ne moom laa ko générer. Donc au lieu de 8, 9, léegi ma confirmer. Donc utilisateur boobu noonu moom moo changé mot de passe boppam, donc administrateur bi changé wu ko. Voilà, donc moom loolu la mën a changé, mot de passe la mën a changé. Gis nga, changé na mot de passe, changé na langue bi. Donc yaakaar naa daal comprendre ngeen si gàttal li nga xam ne moom mooy système bi nga xam ne moom mooy système WordPress. Donc système la boo xamante ne bu complet la, presque loo xamante ne lépp loo xamante da nga koy soxla rek, da nga ko ciy am ci biir. Donc dugg naa administrateur bi, yéen a ngi gis administrateur am na lépp. Voilà, donc yaakaar naa vidéo bii nii tey leeral na lépp loo xam moom mooy WordPress. Donc suñ ñëwaatee directement, am na leen loo xam ne fàtte naa ko, moom mooy personnalisé. Boo demee si sa site directement, di nga gis barre bi ñuy tuddee barre personnalisation, personnalisé automatique. Donc da ngay personnaliser sa site bi automatique, di def ay changement yu ndaw a ndaw a ndaw automatiquement. Loolu nag day dépendre ci thème bi nga xam ne moom nga changé. Donc gis nga changement automatique. Donc mun nga ñëw fii rek changer identité site bi, mun nga ko changer. Gis nga, booy changer muy changer wala en même temps, looy changer muy changer en même temps. Donc voilà, donc barre bi barre bu am solo la boo xamante ne dañ koy liggéeyee après. Donc info la ñu waxoon. Ah voilà, donc boo defee, boo paree, boo defee, boo deful publier, du enregistrer. Donc mun nga ñëwaat tamit couleur page bi, lépp yow mun nga ko changer, mun nga changer lépp loo xamante ne moom moo nekk si Word. Gis nga couleur yi nii, maa ngi koy changer instant nii. Gis nga, maa ngi manipuler couleur yi. Naka noonu mun nga changer yëpp média bi nga xam ne moo nekk si en-tête bi, comme média bii nii, mun nga ko changer. Incha Allah dinañ si yegg. Am na lu ñu tuddee CSS additionnel, yooyu tamit dinañ si yegg, widget, menu yeeg yooyu noonu yëpp dinañ si yegg. Donc vidéo bii nii introduction la woon rek si waaj a commencé li nga xam ne moom mooy WordPress. Donc comme ni ngeen ko gisee, thème bi moom moo activé wu, 2017 moom moo activé wu. Su ma neexee mën naa ko changer, su ma neexee sax mën naa changer. Boo changer thème bi, da ngay gis ne affaire bi day wute, li nga xam ne moom mooy personnalisation bi day wute. Donc comme ni ngeen koy gisee nii, bee nu mu tolloon ak bii nu mu tolloon wute na, parce que loolu day dépendre si li nga xam ne moom mooy thème bi. Mbokk yi, bu fekkente ne vidéo bi intéressé na la tey, abonné si chaîne, partager vidéo yi, pare nag pour xaar yeneen yi nga xam ne mooy waaj yi ñëw yu am solo yoo xamante ne incha Allah dinañ koy def si biir YouTube bi. Mbokk yi, ba neen yoon, incha Allah.